Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa Al Ibadatu wal Xidma, maa ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaar te di leen ndokkeel bu baax te di leen jaajëfal bu baax. Xam naa suñu xaabaan yooyu teg nuyoo beeg siyaar sa loxo nga jàlle ko ci waa daara ji yëpp rek. Jël bi suñu Xaadim xam ne mooy jëwriñu jotaay bi. Lu mel ne loolu yi nag mooy jëm ci wàllu tànn pencum ndawi réew yi ñu ko jublu suba. Damay wax ne rek lislaam nii na lu dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xereñam tegal nañu melo yi nga xamee ne moom lañ war a saytu ci mbir bu fekkee ay nit dañ koy xëccoo soxla ko te ñëpp yem ca benn xaq. Yow mi yor mbir ma ñu xëccoo te di ko joxe, kan nga ca war a mën a tànn? Loolu nag dañuy wax ne awaamir yi mooy ndigal ci lislaam dafay bari, waaye dañu al amru al irshaad yi, amru boo xam dañu la sañ ngaa def leneen de, waaye lii dee gën ci yow, mooy amrul irshaad. Yaatu loolu ci diine. Bu Alxuraan ne idaa tadaayantum bi daynin ilaa ajalin musamman faktubuuhu, bu ngeen di lebleen tey bor yoo xam ne da ngeen ko àppat ab dig, na ngeen ko bind. Loolu amru la faktubuuhu. Bu ma lay lebal 1000, soo yow ma tey bañ bis nga may fay nga wax, nañ ko bind ma ak yow, ma bind ne du soo amee na ma sàngam nee dama fay bi sàngam, nga bind yow itam nga signé. Loolu buñ leblente te bindut defuñ lu xaraam, waaye bu ci ëllëg amee ëllëg nag dañoo topp li irshaadu nabi sallallahu alayhi wa sallam, loolu al amrul irshaad yi mooy amru wax daf lay tànnal la gën doonte sañ ngaa def leneen. Loolu nag bu dee ci mbirum tànn pencum ndaw yi wala tànn njiitu réew, ni ko yéen saa sama junjee, xaalis la bu ruqe, waaye nag képp ko xam ne Yàlla dogal na nga am dara ci li ñuy wax maqasid, jubluwaay bu lislaam, da nga ko mën a génne. Bu fekkee yéen saa dafa wax ci nit ki yor doomam bu jigéen, nit ki yor doomam bu jigéen di ko joxe, ñëw ci ñoom ñëpp di ay jullit, ku ci ne am ci sañ-sañ ci yor ko. Mu junj daan ne ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu. Saa yi nu dikkee ci yéen dagaan seen doom bu jigéen, bu ngeen rafetloo jikkoom, rafetlu diinam rek, tànn leen ko jox ko soxna sa. Loolu kon da nga ne képp ku yor loo soxla ay nit di ko xëccoo ci yow rek, ñaar yooyu nga war seet, ad diinu wal xuluq. Koo ci xam yëg nga ne am na tedd ngay jikko yi, di bàyyi xel lu bari ci suñu borom subhanahu wa taala, di bàyyi xel lu bari ci ay xàq ak yooyu, kooku borom jikko ju tedd la. Bu ca boolee di borom diine ju baaxit nag, kooku nga war a tànn jox ko sa kàddu. Bu dee doom jigéen lañ may loolu, kon carte waxi noppi. Mujj ñaat beneen ba tey boo xam ne ci domaine boobu rek mu ci wàllu xaddi, wàllu soxna, waaye ñu mën caa déggee ba tey képp kuy tànn rek la nga war a tànn. Daa wax benn xadis bu wér ne tunkaxul mar'atu li arba'in: li maaliha wa li jamaaliha wa li xasabiha wa li diiniha, fadfar bi zaati diin taribat yadaak. Nu jigéen des na ko seet di ko labat ngir ñeenti mbir: alal ju mu am, wala taar bu mu am, wala aw askanam, wala diineem. Waaye nag yow boo yëpp dajee baax na, bu yëpp dajee tànn borom diine ja. Kon lépp rek lislaam ñu jàngal ne aw nit saa yoo xamee ñi ngi jóg di tànn, yow ka ca ëpp diine gën ci jikko, boo ko tànnee sa jaan wàcc na. Kon nag lii loolu rek lañ ciy wax. Nañuy tànn ko xam ne jàpp nañ ne mi ngi bàyyi xel Yàlla, di ko suur ci waxam ak ci ay jëfam, di tànn koo xam ne jàpp nañ ne boroom jikko ju baax la. Loolu nag ci lañuy jaar ba xam le ne kon mën naa woyof toy nag ci nit ñi ci xiiroo ak ŋaayoo, mën na cee bañ, mën na cee ñàkk. Ñëpp def ko ci jàmm, def ko ci kaw ak dal, def ko ci ku ci ne xalaat nangul sa moroom xalaatam nag, respecté ko ay jubluwaayam ak ci bëgg-bëggam. Ndax daa am mbokk mu baax ma soxla ma siñ bi confiance kenn mënu koo propagande. Nit mën nga koo propagande ba mu bëgg la, mën nga propagande ba mu joxal alalam, waaye propagande ba mu wóolu la déedéet. Kóolute moom daa am lu koy def. Loolu nag mooy Yàlla mën laa nattu nga wóolu diw.
Lool, rafetlu doxalinam lool, am keneen ko xam ne bokku leen ci xalaat, te Yàlla xam ne defu ko ci kaw naafeq wala ci kaw mbañeel, Yàlla moo ko ci wunut lu tax mu jox ko confiance am, lu tax mu ko wóolu ko. Loolu faaw ñu di ko bàyyi xel, di rafetam tey njort bu baax a baax. Man na maa fi diw sàngam mu doy ma ci lépp, ba saa yu waxee rek ma ne alhamdulillahi rabbil alamin, ngir waxam jub na ci man, jikkoom rafet na ci man, jàpp naa borom diine la. Waaye wallahi nasiim am na keneen ko xam ne jeppiwu ko noona, te du noonu la, du mbañeel, Yàlla ko ci wunut loola. Loolu lu am solo la. Boo gisee lislaam nangu li ñuy wax ahlu zimma, loolu du caagee ne dafa nangu yeneen diine yi ci ne ak njub la mbaa ak mbaax la, déedéet, nanguwul loolu, nanguwul ni yeneen diine yi ak njub la mbaa ak mbaax la, déedéet. Waaye daa am loo xam ne Yàllaa la koy woon ci mbir, am loo xam ne loo ko woon. Moo tax ñuy gaaral nit ki wala ñu woo jëflante moom ci wàllu doole, ci wàllu diine, ñu koy gaaral ñetti mbir. Dañ koy gaaral mu tuub ànd ak ñun diine, bu ko lànkee des na ko gaaral mu dëkk ak ñun, dana ko joxe li ñuy wax ay impôt, ay galak, kañ di ko aar. Bu nanguwul loolu ñu soog a jëflante, xam ne kon ko wutul jàmm, ñu soog a jëflante ci wàllu doole. Waaye nga dégg ne kon lislaam daa nangu sax léeg-léeg nga dëkk ak moom te doo ko nangul moom, nga dëkk ak moom te doo ko nangul. Loolu lépp boo demee ba ci biir la muy teg ci dëgg rek mooy dafay faral di respecter nit ñi seeni choix ak seeni jubluwaay. Kon nag doo gis mbir rek gis ak baax, gis mbir gis ak doy, gis mbir gis ak jag, ba tax nga ne ku ci gisul la nga gis rek ak naafeq la, ku ci gisul la nga gis rek ab dof la, déedéet. Yàlla doxe noonu. Ndax léeg-léeg booy jàng siira ñu la wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam aw doxiinam ci jikko ju rafet ja ak mbaax ga ak melo wa ak melokaan bu rafet ba jëmm ci sax, da nga naan kii nu ko nit daan dëkkee moom di ko weddi, fekk boobu ab céeram daan di ko te moom rek. Nit moom loo ngëb ngëb faaw am loo rëcc, loo ngëb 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 faaw am loo rëcc. Nit ñi noonu leen Yàlla bindee. Nit mënta def li nga xuuf paa ci nit ñi, jekku ñëpp rek moom leen, déedéet. Da ngay am ñee, ka sa am ñee. Kon nag ki nga àndal bu amee ñee, ñam am sant ko Yàlla, ñam amul nag bu leen bodd, bu leen mere, bu leen gedd, bul xeeb seeni xalaat. La la Yàlla nattoo ci kii te keneen leen ko nattoo. Te nga man de xamul nuy di xamee Sëriñ Tuubaa ba noppi rek di am looy dengi dengi ci mbiram, nuy di gëstoo Sëriñ Tuubaa ba noppi di am looy dengi dengi ci mbiram. Fekk déedéet, lu ci nekk rek ak ña ko Yàlla séddee. Kon daal mbirum tànn wu jëm ñu xam ne moo fi sës. Boo xam ne ñu wax ne war takki bil axafa min durayni, ñaari lor bu taxawee tànnal lor ji ci gën a woyof bu fekkee munta ñàkk. Fii nag lii munta ñàkk wax dëgg, ndax lañ taamu woon dëgg du lii, lañ taamu woon dëgg te di ko ñaan Yàlla, Yàlla na ci Yàlla àggale, du lii. Moo ñu dem ba am wahdatul kalima boo xam ne jullit ñëpp a koy bokk. Tey nag mi ngi ñëw, ndax am na lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon ci xadiis ne diine ji dana ci jaar ci wàllu siyaasa, wàllu politique, diine ji dana ci jaar. Dana mel nii buñ ci jógee dana mel nee, buñ ci jógee dana mel nee, buñ ci jógee dana mel nee. Na mujje woon mooy lam njëkke woon dana mujj dellu si insha Allahu taala. Waaye li fekk ñu koy àgg nag, la ñu Yàlla sañ loo rek mooy lii. Lu ñu Yàlla sañ loo mooy lii, mooy daal bu fekkee ay nit dikk lan, ñëpp di sàkku te faaw kenn am ci, faaw kenn am ci moom, boo tànnee boo tam faaw kenn am ci. Kon jàppal sam xel ka nga jàpp, kam jàpp ne mooy ka gën, jox ko. Loolu mooy wóoroo sa bopp. Waaye war sa bopp nag mooy kii la sam xel jàpp ne mooy li gën, waaye nag banaa ko fi ñukk dem jàpp keneen ngir yéen la nangam ak nangam, déedéet. Ki gën daal tax nga jàpp mooy li gën, ngir sa conscience tranquille, sam xel mën a dal, tànnal kooka, la ca des nga teg ko ci loxol Yàlla, benn bàkkaar du ci am insha Allahu taala. Daa ma ci ulama yi ñu gis ne xeeti élection yi la ci gën mooy boycotté ko, génn ci, ndax koo samp it toogul fa l'islam 100%. May wax ne loola mooy boo xamee ne boo ca génnee ñëpp génn ca, waaye ginnaaw boo ca génnee it faaw ñu tànn kenn moom, la la yoon sant mooy nga seet ka nga jàpp ne mooy ka ci gën nga tànn ko, te doyloo ci Yàlla, bañ a war sam xel. La nga rafetlu ci moom, gis ko ci moom, bu la dalee sam xel ci ne liñ soxla ci diine ji ak ci àdduna ji moo ci gën, nga jël ko. La ca des nag nga teg ko ci loxo suñu borom rek. Boo liggéey lu xew it yow sa responsabilité wàcc na, sa jaan wàcc na daal, sa responsabilité dàqu na ci yow bu baax. La bon rek mooy sa xel jox la ne kii a gën, nga ne ko fa ñukk dem tànn keneen. La bon it mooy parparloo ne man kii ma gënal moo war a gënal ñëpp, déedéet. Kii la gënal te doy la, jàpp ko rek. Keneen ko gënal te doy ko nga jàppale ko, waaye lépp dina sotti te jàmm rek am insha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu.